Laylatu mawlidi nabi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daayira Ahibaahil Khadim nu sati diineel xawim, ci ndigalu Cheikh Muntaxa Bachir, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, Cheikh Ahmadou Makhtar, xalifa Daaru Xuddoos, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, jëwriñu Daaru Xuddoos, Sëriñ Abdourahmane Mbacke, xalifa Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci ndigal ak teewaayu Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed Murid Sadikh, xalifa Sëriñ Mbacke Soxna Lo, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Mouhamed Baye Fallu Cheikh Moustapha nekk ci bopp section yi, Sëriñ Moustapha Diobé Ndiaye, njiitu Cheikh si, Sëriñ Bara Lo, njiitu jamaatu Muridina Sadikhin, Sëriñ Modou Mbow, njiitu Ansaaru Diin, Sëriñ Bara Sall, njiitu diaspora, Soxna Mame Boussa Mbacke, njiitu jigéen ñi, ak mboolem juróomi banxaasi daayira Ahibaahil Khadim nu sati diinil xawim, ñoo leen di fàttali gàmmu Taayif Mbàkke di laylatul mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu Taayif di gàmmu gi nga xam ne ñépp seede nañu ne boo fa teewee sa yaram dafay daw, ndax dalay fàttali na Cheikhul Xadim daa gàmmoo ci tanzimuhu bi sunnati yaqudu naalil jannati. Cheikhul Xadim daa waxoon ni bu ñu ko màggalee ci sunna dañuy womat jëme ñu àjjana. Ren ji nag muy doon alxemes 4 septembre 2025. Daayira Ahibaahil Khadim loolu sati diinil xawim di ci woo kuna ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah.
Seyduna Muhammad ba mu feeñee.